Sama yoon mooy al aqiqatu bi tawxid wa shariatu bil fiqh wal ixsaanu bi tasawuf. Nee na sama yoon mooy am pas-pas bu wér ci Yàlla te wéetal ko, jóge fa am sharia bu wér di ko jaamu, bàyyi ko fa am xaqiiqa bu wér te mooy ak sellal. Kon jëf, sëriñ bi nee na balaa wér, bala ñu ko nangu dana wér, te lu wér mooy lu dëppook sariya. Bala ñu ko nangu dana sell, te lu sell mooy xaqiiqa, te xaqiiqa mu di taalibe looy def Yàlla képp tax, te doo ci njistal, te doo bëgg ku ko yëg, ku ko yëg ak ku ko yëgut ngay yemale. Te nii la yare borom Daaru Muxti, santaat ko mu yar ci nit ñi. Sëriñ bi boo ko xool, buñ ko xoolee ci nii mu ko waxee itam, ci nii mu melale yoonam bi, noonee képp ci la doon yar murid yi. Ndax dafa wax ne ak tarbiya, sëriñ Afe defe naa yéena ko fi doon wax, ak tarbiyatu bil xaal wa tarbiyatu bil xaal, lépp def loon ko borom daal. Tarbiyatu bil xaal mooy ngay yar nit ñi ci xaal, maanaam ci téere yi, di leen jàngal ci téere yi. Ak tarbiyatu bil xaal mooy nga yar leen ba defar seeni jikko, dindi seen ragg-ragge xol ba ñu sell, ba lépp lu ñuy def Yàlla képp tax. Kon loolu mooy yoonu Serigne Touba. Boroom daaru nag ni mu dugg ci àdduna ba ni mu tàggoog sëriñam boobee, lii sëriñ Afi wax rek la, mooy li Serigne Touba doon wax naan dëgg dëgg am murit man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un. Murit mooy koo xam ne du am dara, dara du ko yilif lu muy am sëriñam. Lim fi nekk lépp ak sëriñ bi ci ngërëm, ci ndigal lay xëy, ci lay gont, xamul ci boppam dara. Ba bu ko masaan woo njaarim sax, buy dem day yóbbaale gaal yeeg bagage yi, ndax dafay yaakaar ne bu fa demee sëriñ bi nag da ko ne demal nga dëkk barab sàngam, te kon dootu dellu Daaru Muxti. Loolu noonu la daan def. Wax nañ ne itam benn bis toolu suuna gannaaw kër ni muy mel wax sax, mu toog di waar taalibe yi ba mu yàgg, mu jóg ne mu ngi seeti dongo yi, fekk solu ci dàll. Gaa yi gaaw jël dàll yi dab ko, ne ko solal, ndax tool bi toolu gannaaw kër bi jamono waxtu yi ñu toll day xaw day waar lool. Mu ne leen man de wuti na mag yéen xalaat, ñi nga xam ne li ñuy bay lépp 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 njaareem la jëm, mu leer ma ci woon ko Sëriñ Tuubaa yooyu la jëm, dara lu bàyyi ko ci ñoom di sobe. Salaw mën na ma bañ sol sama dàll jaar ci biir tool bi, te li ma leer leer na man lu ma mën di dëgg du doon sobe. Foofa ku fa toll ak taalibe mënta wees loolu. Te bu ñu ñëwee ci sariya bi yëpp, da nga naan kii amul ci taalibe dara. Bu waxee loolu it nga xam ne kii nga defe ni kii xamul ci sariya dara. Noonu la am murit war a mel, dafa war a boole sariya bu ma sëkk ak xaqiiqa bu ma sëkk. Noonu la borom Daaru Muxti meloon. Nañ ko gëstu bu baax, settantal ko bu baax, bala ñu koy jiiñ loo xam ne defu ko, wala ñu di ko tagg te defe ne ñu di ko tagg, ñu di ko tagg defe ne ñu ngi koy tagg te fekk ñu ngi koy xas. Loola li koy waral mooy topp say sentiment ak ñàkk xam, te ñooñu kenn du ànd ak ñoom ñàkk xam, mu ngi ànd ak ñoom ci ak xam ak pëseef. Ñu ngi sant ñépp di gërëm ñépp ci turu sëñ Muntaxa mi nga xam ni bu fi toogee ci turu sëriñ Cheikh Khady la fi toogee. Sëriñ Cheikh Khady mi nga xam ni lépp lu mu yëngal ci Daaru Muxti suba ak ngoon ci ndigalu sëriñ Saliou Mbacke koy def. Kon yàlla nu Yàlla may ñu ak dégg ak topp, ñu bokk ci taalibe Sëriñ Touba yi mu nangu seenu taalibe. Te jataay bi lépp lu fi tuyaaba mu dem ci ruuxu borom Daaru Muxti ak mbooleem mbokki muritam yam nekkal barsax. Nun ñuy dund it Yàlla taxawunu bañ doon ay murit yu wér te teggil nu tumuranke àdduna. Jataay bi nag mënut a jàll mukk ndara bu danañ fàttaliku Cheikh Mourtada Mbacke, ndax jëf yu mel nii kët bu dee xew bitim réew, wax dëgg Yàlla loxoom a ngi ci biir, sonn na ci lool, ndax yéene woon na ñépp jàmm, murit yépp. Waaye ñaari nit day Serigne Touba, Serigne Cheikh Mourtada daf leen a bàyyi woo, daf leen a beraloon loxo.
Muy nun ñi jàngi woon bitim réew ba ñëw ak ñi tukki woon. Nun ñi jàngi woon bitim réew ba ñëw, ñaari yëf taxoon na nun kenn ku ñëw da ngay mel ne ganaar bu tawte dem beru fee ni siiwa mucc. Moo nu woo dugalaat nu ci yoon wi, xamal nu li nu war ci diine, xamal nu sunu sas ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Waaye booba ñaari yëf taxoon na ak ndaw, ndax nit, ndax yoonu murit boo doonee ndaw rek da ngay xam sa bopp. Ba ca topp it ab jëw boo xam ne gëndaloo woon na ci ku jàngi ba ñëw ci tuuma naan du ñuy murit ak dañuy diŋat yoonu sëriñ bi, ay tuuma yoo xam ne daanaka wax dëgg Yàlla tegul fenn. Ña ko doon ràbb itam dañoo defe ne nun bu nu waxee seeni njariñ dakk, waaye sëriñ bi moo nu fab taf nu ci boppam. Ku jàngi ba ñëw ak foo mën nekk dana fexe ba woolu la, jox la école, buy tukki ànd ak yow, di la sant ngay wax ak nit ñi, xamal la li nga war a jariñ diine ji ak li nga war a jariñ yoon bi. Ba ca topp ñii génn tukki itam yéene woon la leen lool tukki bi bañ leen a fàbbu ba dox seen digganteeg diine ak taalibe, ndax li ci ëpp ci réew lañ nekk yoo xam ne lislaam doxu fa, mu fiir lool ci ñoom, am ci ñoom loolu yërmande, moom xam naa ko bu baax a baax. Kon jataay yu mel nii bëgg-bëggam la woon, moom la doon dund, moom la doon dox guddeeg bëccëg. Kon buñ toogee jataay bu mel nii war nañ ko fàttaliku, di ñaan Yàlla mu boole ko ci ay dawalam, maanaam ay jëfam yi nga xam ne da koy fekk foofu mu tëdd ca barsàq, te nangul ko, nangul mbooleem koo xamante ne bii àndoon na ak moom di liggéey, te may nu fan wu gudd ba lim yaakaaroon ci ñoom, ci noonu ñu def. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Alaaji, xam naa jataay bi moo gàtt, waaye li nga tënkoon waroon ko waxtaanee ëpp na lool. Kon ñoo ngi sant suñu conférence yi nga xam ne ñoo ñu baaxee waxtaan wu am solo bii nga xam ne moom lañ waxtaane tey. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Yal na nu Yàlla may ñu mën a ràññatle li nga xam ne moom la ñu war a def ba jariñu. May ñu itam ñu mën a ràññatle li nga xam ne moom la ñu war a bàyyi ba duñ loru. Kon ñoo ngi sant bokk yépp. Xanaa di am tuuti metit ak tuuti naqar wu ñu jot, woo xam ne ñoo moom ñoo dëkk, te Yàlla itam dafay dogal waxtu wu nekk muy ñëw, ñu war koy bàyyi xel saa su ne, ndax suy ñëw du tàggoo, te itam kenn xamul fan lay bàyyi ko. Ba tax na ñoom ñi nga xam ne waxtu wu nekk ña ngay daw ca li leen war, suñu fi bàyyi ko, ñooña dañuy dellu rek noppalu ji, dellu ci seeni leer. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk war nañuy góorgóorlu bu baax a baax di bàyyi xel loolu, tey góorgóorlu ci suñuy farata ak suñuy sunna, ba loolu bu ñu bettee, bu ñëwee du ñu bett. Waaw, waaw, kon ñu bàyyi.
Inna lillahi.
Xam ngeen, ngeen baal ñu wax, dañuy ko jot lool rek, ñu war ko jot te itam du mën a ñàkk doomu aadama yi yëg ko, ndax ab jullit dafay gëm Yàlla, te itam kenn ku ci nekk xamoon na ne bi la Yàlla di bind, dana la fi jële. Kon képp ku mu fi jële itam nga xam ne loola lu mu war a def la te da koy def.
Ñu sant ci Yàlla te xam ne loolu mënul ñàkk. Dañoo jot ndigal ci Sëriñ Gumba Jaxate mu wax ne dañoo woote wax ne Sëriñ Moustapha Bassirou dafa noppalu. Loolu nag du lu yees, dafay am waxtu wu nekk. Denc nañ ko itam ba noppi. Loolu daal xibaar la boo xamante ne bii neexul, waaye nag ñoom moom ànd. Kon loolu rek mooy li nga xam ne xaw nañu tiis ci wax ko, waaye nag mënul ñàkk, moo àdduna ñu ànd. Kon ñu jox Sëñ Muntaxa mu ñaan, ñu delluwaat rek ci yitte yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ngeen dégg. Bismillah, dëkk leen seen loxo yéen ñëpp. Fekkee am na, am na.
Léegi
Mu tëdd.
Kon nañ def Faatiha ak 40 xul wala ñu jox ko Faatiha ak 40 xul wa.
Sëñ Muntaxa Mbàkke nee na ku mu ci ñun na jàng Faatihatul Kitaab, dolli ci 40 Ixlaas, yéene yool bi jawriñ ju màgg yooyu di Cheikh Mamadou Moussa Bassirou, Yàlla yokk ay leeram, biigal ko ci bar sax yi gën a koy te taas ñu ci barkeem, te dimbalee ñu koy roy. Sëñ Maam Mor Mbàkke toog na fii, ñun ñëpp ñu bokk ci Sëriñ Tuubaa war nañoo njukkal Cheikh Mamadou Moussa Bassirou, ndax foogoon nañ ne waratuñoo def dara te moo ñu jàngalaat nu ñu takkee ndigg gën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye loolu tey jii dana ko gis ba gis ci lu ko raw. Yàlla yàlla taas ci barkeem. Fatiha ak 40 Ixlaas.
Bismillah.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح شيخ محمد المصطفى بصير، إلى روح جميع المسلمين والمسلمات. Kon ñu bokk déglu Sëriñ Muntaxa Mbàkke muy jottali kàddu yoo xam ne ci mbooloo mi fi teew la jëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi.
Nee na mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi teew.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Mi ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Di leen sant bu baax a baax.
Te di leen sant bu baax a baax.
Xam naa wax ji nag du gudd.
Nee na wax ji sax mën naa bañ a gudd.
Ndax bu fekkee ne ci waxi bés bi la.
Nee na su fekkente ne ci waxi bés bi la.
Sëriñ Afia ak Sëriñ Fallu liñ ci wax rek doy na.
Li ci Sëriñ Afiya Ñang wax ak Sëriñ Alaaji Fàllu Mbàkke wax doy na sëkk.
Waaye xanaa boo wootee ay nit ba bés ba ñëw ñu def ca lañ ca war a def.
Waaye nag soo wooyee ay nit ñu bokk woy si nekk ca la tànga woo leen ba mu mel ni dañuy bëgg àgg ca cer la te ñu def ca lañ ca war a def yépp.
Kon da nga leen gërëm.
Faaw nga sant leen, gërëm leen.
Ndax bés bi day bés boo xam ne bés bu am solo la ci noonu.
Ndax bés bi day bés boo xam ne bu am solo la ci ñun.
Muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa.
Muy ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Ngërëmul Sëriñ Tuubaa ba ko gërëmee taalibeem.
Ngërëmal Sëriñ Tuubaa ba mu ko gërëmee taalibeem.
Ak ñun ñi nga xam ne ay taalibeem la ci ngërëmul ki mu gërëm di taalibeem.
Ñu amit ñu ne ngërëmal ka mu gërëm ñun ñi nekk taalibeem.
Kon buñ ko jëfee ba mu toll fi war nañ leen a sant gërëm leen.
Kon suñ ko jëfee ba mu agsi fii war na leen a sant gërëm leen.
Liñ ciy dolli rek mooy bés bii nga xam ne moom la ñuy def te borom daaru waral ko.
Nee na lim ciy dolli rek mooy bés bii nga xam ne moom la ñuy màggal te borom daaru waral ko.
Borom daaru dafa amoon yoon wu mu doon doxe ci diggante ak Sëriñ Tuubaa.
Nee na borom daaru dafa amoon yoon wu mu doon doxee ci diggante moom Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa.
Ci sariya ak sunna.
Ci sariyaatu muhammadiya ak sunnatu muhammadiya.
Kon nun ñi nga xam ne dañoo nekk di nga xam ne ay taalibeem lañ di ko yaakaar.
Kon nag ndegam ñu ni dañoo nekk ay taalibeem yu ko yaakaar.
Kon danoo war ci li nga xam ne moom la borom daaru doon def.
Danoo war di roy bu baax ci li nga xam ne moom la borom daaru doon def.
Loola mooy nekk ci jaamu Yàlla.
Loola mooy sax ci jaamu Yàlla.
Bàyyi tere yi.
Bàyyi tere yi.
Ndax ñaar yooyu rek ñoo fi nekk.
Nee na yaar yooyu rek a fi nekk.
Jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Ak liggéey ci àdduna.
Ak liggéey ci àdduna.
Liggéey bi moo ñu jëriñ àdduna.
Liggéey bi moo ñuy jëriñ ci àdduna.
Jaamu Yàlla gi moo ñu jëriñ àllaaxira.
Jaamu Yàlla gi moo ñuy texeel ëllëg àll yowmal xiyaam.
Te ñu rafetal suñuy xol.
Te nu rafetal suñuy xol.
Xam ne ay jullit leen, ay taalibe leen.
Xam ne ay jullit lanu, ay taalibe lanu.
Yéeneente lu baax.
Yéeneente lu baax.
Tey balonte àq.
Tey balante àq.
Ndax lu am solo la, balante àq lu am solo la.
Nee na balante àq lu am solo la.
Ndax danañ am ay àq fii ci àdduna.
Ndax danañu am ay àq fii ci àddina.
Balantu wuñ ko ba dem yowmal xiyaam.
Def balante wuñu ko ba dem yowmal xiyaam.
Kenn ku ne amee sa mbokk àq.
Kenn ku nekk yoreel sa morom àq.
Kon war nañuy balante àq fii ci àdduna.
Kon nag nañ ko balante fii ci àddina.
Rafetal suñuy xol.
Rafetal suñuy xol.
Fas yéene nekk ci lu baax.
Fas yéene nekk ci lu baax.
Di ko digle, di ko jëf.
Di digle lu baax te di ko jëfee.
Loolu rek mooy li nga xam ne moo lu am solo.
Loolu mooy li nga xam ne rek moo am solo tey ëllëg.
Sëñ Tuubaa moom la fi nekkee woon di ko digle.
Sëriñ Tuubaa loolu la fi nekkee woon te di ko digle.
Borom daaru mi loolu la fi nekkoon di ko digle.
Borom daaru yi loolu la fi nekkee woon te di ko digle.
Ñun ñi nga xam ne itam danoo bokk ci borom daaru.
Nee na ñoom ñii nga xam ni dañoo bokk ci borom daaru.
Ñun danoo war a roy ci Maam Thierno.
Danoo war di roy ci Maam Thierno.
Ba ku nu gis xam ne ñun ñii kat fa nu jógee foofu lan bokk.
Ba ku nu gis xam ne ñun ñii kat Maam Thierno mi ñuy tuddee lam daan def ñu ngi ciy jëm suñ kem kàttan ba ñu xam ne foofu lañ bokk.
Kon li ñu digal suñu bopp moom leen di digal.
Nee na kon li Maam Thierno daan digle te digal leen ko, mu di ko digal boppam, loolu la ñuy digal.
Kon noonu sax ci jaamu Yàlla.
Nan sax ci jaamu Yàlla.
Ba ñaan rek ci jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Kon ñu ñaan rek ci barke Sëriñ Tuubaa, tàllal leen loxo yi.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Amiin.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Amiin, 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 amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Nee na mu ngi sant góor ak jigéen, mag ak ndaw, te di leen ñaanal bu baax, Yàlla boole ñu jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Di sant waa daayira bi bu baax a baax a baax. Ñu ne bu kenn dem, ñu bokk ci daayira bi bu kenn dem. Ñu bokk ci daayira bi nee nañ bu kenn dem.
Waaw, julli suba jot.
Des na.